Duniyaa su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di Xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Fatul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mahamadou Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di nuyu bu baax Cheikh Sëñ Xaalid Mbàkke borom Daarul Muxti. Ñu ngi nuyu bu baax sunu kilifa gi nga xam ne moom lañ ne ci barabam, di Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Mortada moom Sëriñ Cheikh Faty Fall. Di ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko te aar ko, guddal aw fanam te wéral ay cëram te baril ay kemam ci yoon wi. Ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy ziyaare, ñoo ngi koy ndokkeel, ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne mën nañoo wax ne mën nañu ko wax ci turu murid Sëriñ Tuubaa yëpp, bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii, ci soññal ko taalibe Sëriñ Tuubaa yii, ci li Sëriñ Tuubaa bëgg ñu ne ca, ñu ne ca. Xam-xam bi nga xam ne moom la fi sëñ bi andi woon te wax ne yoonam wi ci la ko teg, al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi, loola rek ci lay xëy, ci lay gontu, di jàng ak jàngale ak woote jëme ci suñu borom tabaaraka wa taala, di ko def nag bil xikmati wal mawxizati al xasana, di ko suñu borom diglee woon, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawxizati al xasana, loola ci la ko teg. Waaye di woote ci la sëñ bi waxoon, ad'u ilal ilahi bi tawhidi, ad'u ilal ilahi bi tafaquhi, ad'u ilal ilahi bi tasawufi. Ñett yooyu nga xam ne moom la sëñ bi doon woo nit ñi, loola rek ca lay woo nit ñi. Waaye la sëñ ba waxoon itam ne ñëpp xam ne li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbiya allahu lakum xitaabiya ahlal asri jumlatikum bi fadli man su'lana xaaza wa nilnaahu fal tashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbiya allahu. Loolu lay wane fu mu génn rek ñëpp xamaat sëriñ bi, fu mu dem ñëpp xamaat sëriñ bi. Ba loolu maa ngi koy wax léegi ne wër gi ngay wër ci bitim réew day mel ni sëriñ bi la ko def loo, ndax foo dem fu ne dinañ dolli ko ci sëriñ bi, dinañ dolli ko Pastef, dinañ dolli ko ak taalibe, dinañ xamaat kan mooy Cheikhul Khadim, dinañ xamaat aw doxinam, dinañ xamaat naka lañ koy toppee. Ku bëgg a jaar bar bëgg ni sëñ bi mel, ku bëgg a mel ni sëñ bi bëgg nan ngay mel. Loolu nag bu melee noonu du nu jaaxal, ndax waajuram wa Cheikh Mouhamadul Mourtada bokk na ci ñi nga xam ne ci li jiitu liggéey nañ liggéey bu am solo ci yoonu murit, ba nga xam ne delluwaay bi nga xam ne ci la ñu war a dellu ngir xam sëñ bi, ngir xam yoon wi. Téere bu rëy boobu bokk na ci Almuridiya, ci téere bi nga xam ne fi la ko bàyyi woon, Sëñ Ahmadu doomu ju baax ji toppatoo ko ba defaraat ko ba móol ko ba ni ñëpp di ko jariñoo. Waaye boo jàllee maamam borom Daaru Muxti, li sëñ bi waxoon ne ko naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfahu tafhimu, maa ngi lay woo ci sa tur wi Ibrahima, di la wax ne képp koo xam ne boo ko xamalee mu jariñ ko, na nga ko xamal. Moom la sëñ Tuubaa wax ne ko dama bëgg nga maanaam faral ma sama wutal ma aw lay, ndax doomi soxna yi dañoo wax ne damaa fay taalub jàng, mu bëgg nga taalaat taal wi, te boo ko taalee bu mu fayati. Waaye jëmmam jii de ak itam nijaayam ju baax ji nga xam ne sëriñam bu baax bi, sëñ Abdourahman moom sëñ Abdul Xuddoos, moom mi nga xam ne ñëpp xam nañ li mu liggéey ci xam-xam. Ñoom ñaar képp bu fekkoon ne ñoom la ñuy joxoñ ci Daarul Muxti di wax ne ñooy taxawu ci liggéey bu am solo bi ñuy taxaw, dana wane ne taalub jàng ba sëñ Tuubaa taal la woon borom Daaru Muxti fayul benn yoon. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën fee yàgg te gën a wér, ñu yàgg ko fe fekk, boo ko fekkee ci bis bii bu ñëwee suba la ci guddi muy nisfu Saabaan, guddi googee da koy fanaane màggal ba bët set, bu xëyaatee àndaat ak mbooloo mi lépp rek taazimuhu bi sunnati, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, waaye bernde, saafante ak nit ñi, di saafante ak bokk yi, waaye di delloo nit ñëpp ci suñ borom tabaaraka wa taala, di digle lu baax, di tere ab safaan, di ñaanal mbooloo mi. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom mu gën a yàgg te gën a wér, te lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal sëñ Tuubaa, suñ borom bàyyi ko fi ba mu def ci lu koy njortam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mu doon fii ci kër sëñ Abdou, kër sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Mourtada moom sëñ Cheikh Faty Fall. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Xaadim Gueye la ñu àndaloon ci caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Mën a yem di saahibul aayaati soodan Suleymaan mu di sab ifriitu daf an wa jalban mu ma daq yoot.
Jox ko fa mbalaanum Seex Abdu Xaadir man doon woon ci sëtu Bayu Taayir. Mu boole koog jàkk wa ak deram ba ak kurus ak maam as gayoon sirom ba. Ba ñu demee Mbàkke Kajoor la baay daam xarloo mbalaano kañu naan Sëriñ Daam. Seex Bamba dawlu ko tubéy ak tuuti Seex Abdu Xaadir moo ko ñëw ngir barke. Nee na koroog ku bu nekk laaya ci alxuraan moom ko doon riwaaya. Peñu mbalaan moom la Bamba reere bisub koroog añe ko di ko la ca desoon mu jox ko maam Seex Anta ne ko nga barkeeloo ko nde yaa di jant. Bis booy dajeek tubaab bi yóbbuloo ko ba Seex di dem seku mu barkeeloo ko. Dunya suroon kerek taxoo di yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dem de si yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.